Doo jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xoolal loo am, bul teggi sa tànk, bul teggi kii dafa mën ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.
Président, ni ñëw nag ginnaaw bu ñu génnee ci débat wu CNG bi, ni ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy débat, beneen débat aussi boo xam ne mi ngi ci biir làmb ji, muy diggante Siteu ak Modou Lo. Siteu fan la toll ci entraînement bi, préparation bi? Jóge na États-Unis ñëw, def na ñaari face to face, coow li bëri na. Noo gisee déjà coow bi Siteu Modou Lo?
Waaw, bu fekkee ci préparation, ñun pare nañ presque, ñu ngi ci dernier réglage yi. Ay réglage nag moom da nga ciy nekk ba arbitre di souffler. Kon ñun pare nañ ci côté yëpp, ci réglage yi daal mooy li ci des. Combat bi nag mënut a ñàkk coow, ndax dafa am loo xamante ne ni moo war a indi coow li. Ñaar ñi, kenn ku ci nekk dafa am foo nekk, te fi nga nekk fu ci nekk coow la. Siteu ak làmb dong coow la, Modou ak roi des arènes coow la. Ñaari coow nag bu ñu ko boolee égal coow lu bari rek. Mais coow li yëpp nag, yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci aussi ak alhamdulilahi rabil alamina. Di ñaan Yàlla suñu poulain, Yàlla may ko ndam ci kaw Modou Lo, ndam lu sedd guyu, ñu jël couronne bi indi ko Lansar ak jàmm gën fete ko.
Mais ñi di wax naan combat bi Siteu Modou Lo kii la, combine la.
Waaw, mais xam nga loolu man tontu naa ci ba sonn, bëggatuma ci sax di wax, ndax Modou leeral na ko, keneen leeral na ko. Ndey Kumba, ay centaine de millions, kan moo ciy combine? Xam nga combine fu ko nit ñi tuggee rek, fu ñu ko tuddee ci côté Modou Lo la ñuy jàpp ne moom mooy combine pour may ko chance. Waa Modou ak fi mu toll ci làmb, ma koy wax ñi ñiy seetaan ak di ñu déglu, di bëre ay centaine de millions, sponsor yëpp dëgmal ko, léppi làmb jublu ko, mu jóge fi mu jóge, jël ñaari booy saf sap boole leen ci leen ngemb, ñëw war a bëre ak Siteu, ñu naan dafay combine ak moom pour Siteu daan ko. Léegi après moom gàcce googu mu ciy am, parcelle gëlee nga xam ne comme moom ñu koy waxee 1 ba 26, su ñibbee lan la leen di wax? Sponsor am yi mu signé ak ay contrat di liggéey ak ñoom, lan la leen di wax? Modou combat bee ko gënal ba kanam na nit ñi ba caaxaan ak di indi loo xamante ne nii aussi day nuru ay polémique, te du polémique, polémique amut foofu. Combat bi combat la comme combat yëpp.
Combat comme combat yëpp kat, combat roi ngeen di bëree de, te mos leen ko bëree, kon wa mënu nekk comme combat yëpp.
Xam nga boo déggee ma ne la comme combat yëpp la, làmb amul kenn kuy dem di bëre ji di bëgg a daanu. Mbëru dixième combat ba sax boo koy yóbbu combat la jàpp ne moom la am. Dayo bi nga may wax, dayo combat bi moo bokkut ak yeneen combat yi dayo. Kon nag ñun lépp luñ ci war a def, bu soobee Yàlla danañ ko ci def, luñ ci war a taxawee aussi tamit danañ ko ci taxawee, te ñaan borom mbaar mi mu may ñu ndam, te xam ne daal Modou am na combat boo xamante ne neen bu rëy la.
Lan ngay wax ñi nga xam ne tout le temps ni nga wax ni que Modou mënu Siteu sa mbër amul fenn fu mu mun a jaar fi nga xam ne mooy Modou ba daan ko? Ñooñu tey loo leen di wax? Lan nga leen mën a wax ba convaincre leen ne tey sa mbër mun na daan ki nga xam ne moom mooy Modou, même su fekkee tax làmb la?
Xam nga ñooñu awma leen lu ma leen di wax lu dul dañ maa yab, dañoo yab sama mbër, yab suñu écrit, ñoom dañ ñoo yab. Non, dañ ñoo yab, te yabel gi mi ngi bëgg a sax, parce que foo toll dégg ñu naan lii ak laa laa, te yabel googu nag la koy jeexal, xam naa ne du sama wax ji, Siteu moo koy jeexal ak bu arbitre jógee ci seen diggante. Dara duma leen ko tontu parce que ñooñu dañ ñoo yab.
Yab leen, nee nañu bukki su yabee xawma lan si doxin bala la. Moo tax nu xool Siteu wax ne que Siteu mënu daan Modou, lan moo tax nu yeb leen?
Mën naa la indil baatu wolof boobu. Wolof danaan bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Waaye ñun ñooy bukki bi. Kon ñun lan la ñuy tiit? Ñun ñooy toppaate, ñun ñooy def lépp. Ñu naan la bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Ñun doxin bi ñuy dox, kon ku ñu kan moo ñu war a dab wala mu war ñoo yab? Lan lañ deful tey jii ci làmb? Siteu fan la jóge ba tey jii fii mu egsi? Siteu dafa liggéey ci làmb, rampe ko dox ba egsi. Modou Lo dafa am loo xamante ne neen aussi daf koo ëppalee Lac de Guiers. Bu nekkente ne neen ci doole ak dayoog daraja. Diggante Lac de Guiers ak Siteu kay, wax dëgg Yàlla, leeral na ni Modou ak Siteu combat la. Lac de Guiers kan la fi taseelul ci ténor yi ku dul Bombardier? Résultat bu mu fi amul dafa am. Bien vrai que nag Modou ba mu dajeeg moom moo daanoon Lac de Guiers. Mais pourtant la ko départagé woon ak Lac de Guiers moo ñu départagé ak Lac de Guiers. Yàlla def dikk moom muy dem, ñun tamit ñuy dem ba Yàlla boole ñu. Ñu màgg ci diggante bi tamit aussi lool. Am yaakaar bu baax aussi ci mbër mi. Ndax léppam daje woon na, léppam matoon na. Ñu dolliwaat ci nag leneen lu bari lu ama am solo loo xamante ne neen jàpp nañ ne lii buñ ko indee ci li nga xamante ne neen mooy daan Modou ca la bokk. Kon li ma waxoon léegi rek, borom mbaar mi daal ñun moom la ñuy ñaan, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, salaam, sutura, defal ko Modou ba bés ba. Bu bés ba jotee ñu ci bari danañ xam ndax ñoom dañuy fo wala ñun dañuy fo ak yabel gi ñu yab daal laa bëgg. Bu soobee Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taxaw rek ba mbër mi génneel ñu ci loolu.
Ah président, man daal moo yab bi moom laa comprendre, waaye ñi gars yi di analyser wax seen ay kii pronostic nga leen lay yab tamit. Mbirum làmb la ñu nekk, président. Mais bon, dama lay comprendre, ñang nga sant, en général ñu sant ñang yi dañuy xaw a tàng. Voilà président, nee ñu aussi keroog barki Demba Ndiaye ñëw nañu Lutte TV def shooting. Modou mu simmee ko def shooting, Siteu simmee ko def shooting, mais ñu bëri tamit ñu ngi critiquer forme physique ki nga xam ne moom mooy Siteu.
Ñu ngi koy critiquer ci naka? Foog moo xam ni.
Nee nañu ay wañ rek la yëkkati, maanaam amul dara loo xam ne wanewul loo xam ne lii war na mën a daan ki nga xam ne mooy Modou Lo. Neen daal weñ daal haltérophile daan lay def, weñ rek la yëkkati.
Mais damaa xamul exactement loolu ñan ñoo ko wax di wax dëgg Yàlla. Ak aussi tamit xam nga sax jërul tax jërul tamit may xam aussi.
Khadim Gadiaga, président écurie Rock Énergie, jël nañ ko fi mu wax na la même chose. Nee na Modou daal, nee na Siteu ay weñ rek la yëkkati, entraîné wul.
Waa mais loolu xam nga Khadim moom sama nattangoo la, maa ngi koy nuyu bu baax, monsieur le président. Waaye moom tamit sportif bu mag la boo xamante ne neen bu ko nit rombee di dox sax war naa xam exactement la nekk ci moom. Waaye nag bu fekkente ne neen moom loolu la xalaat vraiment, Modou kon war naa wut ku koy conseiller ku dul Khadim. Ndax li tax mu war a wut ku koy conseiller, bu xoolee suñu lutteur bi mënu caa teg lenn lu dul ay weñ la yëkkati, sportif bi mu nekkoon kon léegi politique bi yóbbu na ko, réer na. Na Modou xool ku koy conseiller. Mbër muy yëkkati ay weñ ak mbër mu kontaagut, su nekkente ne neen moom loolu la gis, xam-xamam réer na ko.
Est-ce que yaa ngi dégganteeg Siteu sa mbër, yaa ngi dégganteeg moom?
Maa ngi dégganteeg moom, maa ngi gisanteeg moom. Maa ngi jàpp ne sax non du ma dugg foofu sax. Incha Allah daal maa ngi gisanteeg moom, maa ngi dégganteeg moom. Moral bi baax na, ñi ngi ci dernier réglage yi, ñi ngi ci lépp. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak fekkee ak tal.
Est-ce que tamit c'est vrai di yaa ngi wax ne que ñi leen di critiquer nañ leen yàpp, mais tamit est-ce que tamit critique yooyu doo leen ko jël yokk ko ci seen, maanaam dolli ko waat ko tamit seen li nga xam moom ngeen di entraîner, parce que nee nañ tamit ku lay critiquer day bëgg tamit nga gën a jëm tam ci kanam.
Xam nga des fois damay nangu critique parce que man damay liggéey, xam naa bu baax li ci critique ndax ci critique lay xëy. Mais gis nga critique ak yabaate ak sabotage dafa nekkul benn. Xam nga ñu am na ñoo xamante ne nii suñu waxee rek da ngay xam exactement ne ñii vraiment ñi ngi lay critiquer wala ñi ngi lay ñaax pour yow lii nga nekk aussi tamit nga dem yokk ko. Mais munumaa gis kii fan lay jaar ba def nangam, munumaa, mais quand même xanaa nit ki lu mu lan moo ñu tax a egsi fii. Donc ñooñu jàpp naa ne am na ci ñuy critiquer, mais jàpp naa ci ne am na ci ñoo xamante ni dañoo saboter, jàpp naa ci ñenn ñoo xamante ni aussi dañ ñoo yab. Yabeel gi nag mbër mi dana ko dindi bu soobee Yàlla.
Mais jour combat ba ñi ngi wax tamit naan combat bi pour yow mystique dina si am wàll wala entraînement moo fa nar a feeñ?
Léppi làmb day moom lu ca bokk lu ne kenn ku ci ne dañ ko cay boole. Mbëru parcelle bi nag dégg naa ñu ci bëri ñu ne du mystique ndax bàyyi na mystique, te bis bu set ma gis ci télé beeg fu bari nit génn naan maa koy ñaanal ak maa téye kurus gaag maa koy nangam nangam.
Kon man, ah, ñaan du mystique. Léegi kon après man.
Loolu alxuraan la de.
Waaw, léegi kon man jàng naa alxuraan ba pare, mais de toute façon après man nga vérifier ma ñoom ñiy def loolu, bu fekkente ne nii dañuy ñaan mais mystique guñ. Comme mystique baatu tubaab la, ñaan ñaan la. Léegi seetal ma ku gën a maîtriser ñaari domaines yooyu, mu leeralal ma luy mystique aussi ak luy ñaan.
La ma tax man nga taamu ma si.
Waaw, non, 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 parce que yow yaa ma posé question bi. Léegi yow posé ma keneen question koo xamante ne ni peut-être dégg na tubaab, dégg na olof, mu indil, mu décortiquer ma ñaan ak mystique. En tout cas lépp pour dellu si rek, lépp lu bokk ci làmb dañ ko ciy boole. Modou mi ngi ci lépp, ñun ñu ngi ci lépp, mais jàpp nañ ne lépp luy sotti mbër mee ko ciy sottal, ci entraînement, ci xel, ci dal, ci lépp loo xamante ne nii daal préparé na ko ci combat bi, te bugguñu dugg ci domaine technique yi, mais lépp loo xamante ne nii daal su ko defee dina am ndam aussi, moom mi ngi ci. Kon ñun suñ ne lépp rek aussi génnewuñ ci dara, mais ak lépp lu munti am, combat ba lay indi ndam la, ca géew ba lay jóge, bëre lay doon, xeex lay doon, kay daan daan, kay daanu daanu. Yal na Yàlla def ne ñun ñooy daan.
Est-ce que yaa ngi partagé avec ñi naan Modou mooy favori ndax mooy roi, moo tax ñu ne favori? Est-ce que yow d'accord nga si loolu?
D'accord naa ci ñu, parce que Modou mënut a daje ak Siteu ngay jël favori di ko jox Siteu, mais nangul nañ leen seen favori boobu ñu ko jox ba dimanche. Bu boobaa ñun ñu xam ne bu boobaa doon toon favori ñu koy wax moom, dañ leen koy nangul, parce que analyse loolu nag mooy analyse bu pertinente, parce que Modou mu dul nekk roi des arènes, jël ñaari booy yi fi gën a saf boole leen ci leen ngemb, mu war a daje ak Siteu, nga bëgg a jox vraiment favori bi jox ko Siteu. Mais nag favori bi ñu koy jox, ñi ko koy jox, buñ ko ko jox largement, nañ ko ci jox tuuti ba jouru combat ba ñu xamal leen ne ñun du favori ci ñun, mais dinañ leen ko nangul ci seen ay analyse.
Techniciens yi aussi nee ñu Modou su daanee Siteu, dañuy wax ni que daf ko war a daan ndax moo ko mën. Mais tey jii la mu war a nekk tey situation su fekkee c'est le sens contraire, maanaam Siteu daan ki nga xam ne mooy Modou?
Techniciens yi loolu ñu wax ànduma ci.
Ah non, si loolu tax?
Ànduma ci, maanaam Siteu bu Modou bu daanee Siteu jaadu na ndax moo ko mën. Nañ indi ne maara day talima subana su touche du bois. Modou, nañ jàpp ne même Modou bu daanoon Siteu, lamba daan Siteu, mais du mëneel. Lamb joo gis ñaar ñuy ànd ñu nekk ay nattangoo lañ. Modou mën na daan Siteu, mais buñ indi na mëneel moom moo tax mu daan ko, lamba koy daan. Su boobaa Siteu xam ne lamba ko daan. Gisoo fi ba tey mbër dem di bëre ji daje koo xamante ni dañoo jël largement favori jox ko, mbër ma dem ñu duma ko daan ko ñaata yoon. Nga gis leen ñoom ñooñu techniciens yépp, kenn ku ci nekk ak la mu waxoon, nga dégg ñu indi commencé indi, c'est-à-dire kon nag analyse moom nañ ko delloo ci analyse. Siteu bu daanee Modou daf ko war a daan, ndax li tax mu war koo daan, lamb da leen a boole. Su leen lamb boole wutoon du bëreek moom. Modou wanteerul boppam, Modou wanteerul boppam, jaayul aussi boppam. Bu Siteu du toon nattangoom ci lamb du dem jël ko. Bëri na fi ay nattangoom, mu dem jël Siteu, nattangoom la. Ku ci daan sa morom dafa fekk ne da nga koo war a daan, mais bu fekkee ne kii ko daan ñu ne daf koo mën, techniciens yi koy wax ne leen Cheikh nee na xamu leen dara. Làmb da koo booleeg moom, su ko daanee rek da koo war a daan, te Yàlla bu mu am.
Voilà, yow gis nga Modou mu simmeeku, li mu wane physiquement doy na sa xel wala pour yow dafa war a defaraat wala ni mu mel ni baax na ni pour Siteu?
Man nag bokk na toujours ci samay analyse, te it bul fàtte ne toujours dama koy wax, sportif la de haut niveau, parce que def naa arts martiaux ba nekk ceinture noire. Équipe nationale du Sénégal bi muy dem championnat d'Afrique Johannesburg 96, six combattants yam waroon a yóbbu, 12 présélection yi ci laa bokkoon. Kon xam naa sportif. Mais li may wax toujours pour question bi nga posé, xool naa mbër mi nii la mel wala naa la mel. Man ak sama staff ñun ci lu bëri du ñu xool suñu adversaire lu mu am, ñun liñ am lañ xam.
Ah waaw, mais président, comme nga wax nga léegi ngeen ne sportif de haut niveau nga woon, mais loolu day am, da ngay tasanteeg équipe benn joueur sa équipe nationale, nga dem xooli yeneen match yu mu joué woon, yow nga ne yoru yow seen adversaire, xool loolu si lu muy liggéey ak
Très bien, xam nga match nga wax, mais lii match aussi du lamb, lii match du lamb de.
Mais adversaire bi nga war a bëree, war nga dem xool yeneen combat yi mu doon bëree.
Non, xam nga yow encore une fois laajoo ma ci Ay combat am yam doon bëre pour ñu war koo dem superviser ci nangam ak nangam. État de forme bi yow nga ma laaj.
État de forme tamit da siy joué.
Non, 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 état de forme du joué ci mbër. Mbër boo ko xasee xam démb, bis bu ngeen ñëwee ba ci stade bi rek, nu mu mel da nga ko xam.
Modou xamu leen ko nag.
Dégg naa nag Ndiouga Dia expliqué na ci lu bare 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 bari. Sama grand boobu moom tamit ma ngi tagg boppam rek, moom il est da waqi man da kokki. Donc ñun ñaar suñ ñaari moom fi mu dëkk ak fi ma jànge alxuraan 4 kilomètres la, kon maa ngi koy nuyu bu baax. Mais de toute façon wax ko daal ne ko moom it am na combat. Nee na poids bii laa yor, mobile naa ci lii, def naa ci lii, def naa ci laa. Man xooluma loolu yëpp. Li ma xool sama poulain lim am ak li mu indi ak liñ ko préparé rek laa gis. Kii nu mu toll baax na, nu mu mel baax na, lu mu indi baax na. Lu mu indi danañ ko ko bàyyee te indi liñ am ñun bu soobee Yàlla.
Ñu jeexalee nag si li nga xam ne est-ce que yéen a ngi xool ay combat Modou, comme li ñuy wax rek, visualiser ay combat, xool fa la amee ay défaite, fa la amee ay failles, force am, faiblesse.
Loolu nañ ko bàyyee ak techniciens yi, mais ci li ma la waxoon rek ci lay.
Am nga si wàll.
Maay lépp wala maa ngi ci digg ba, waaye li ma la ci wax rek mooy li ci nekk. Liñ am xam nañ ko, xam nañ ñun li ñuy indi. Moodu nii lay def wala Moodu naa lay bëree moom, daanaka moom jërul wax, ndax Moodu ca ba muy takk ngemb ba nëgëni si combat bu mu bëree seetaan nañ ko. Waaye nag soo déggee mani leen nañ ko bàyyee lim yor te indi lu ñu yor. Moodu lu mu wane tey bu subaa mu dem wane lële, comme lu mu wane tey bu subaa mu dem wane lële, ñun nañ am liñ indi rek. Ñun lii lañ am rek, loolu la ñuy indi, ndax bugguñoo xool ci benn côté ne lii lay indi mu bett ñu ci lii. Bàyyee nañ ko léppam te xool li ñu am.
Est-ce que xam ngeen Modou bu baax yéen?
Ndey Kumba, Moodu xam nañ ko bu baax. Mbër la boo xamante ne nii ak champion, képp ku koy contesté ci Sénégal dese ngaa xam Moodu. Moodu dafa am mérite bu bari, tolloo ni ñëpp, meloo ni ñëpp, am loo xamante ne nii ñi la lépp, ñi la ëpp lépp amuñ ko. Loolu mayu Yàlla aussi am na ci, waaye liggéeyam aussi am na ci vraiment. Ba tax na Moodu daal, macha Allah, moom tamit ci léppam, waaye nag am na combat rek.
Ñu jeexalee ak li nga xam ne tey jii, si toutefois Modou, Siteu dafa daan tey Modou, avenir u Cheikh Niang si écurie bi, day wax devoir accompli wala day gunge waat roi bi si kanam, lu mu fas yéene def si biir Lansar?
Xam naa sama contrat ak Lansar moom, fu ma génn ci dëkk bi dañ ñu naan sa contrat ak ñun à vie la. Waaye su ma amee li ma gënal jant bu ma déggee roi des arènes, su boobaa nag ñu jéggal ma, ma dem seeti leneen lu ma def nag te jéem a encadré waat xale yi, ma seet keneen ku ma mën a remplacer.
Président, kontaan naa trop si li nga ma recevoir fi nga xam ne mooy Lansar, ñu waxtaanee mbirum làmb, actualité làmb, waxtaanee aussi combat ki nga xam combat royal diggante Modou Lo ak Siteu. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waa tàggoo bi de xanaa mooy aussi tamit gërëm la bu baax, sant la aussi, gërëm aussi waa Lutte TV, di gërëm aussi sa technicien bi di Pape, di gërëm aussi tamit waa Alburax, di gërëm Mansour Ba jàmbaar, maa ngi jégalu parce que nag gërëm naa Alburax mais jàmbaar laa doon gërëm. Benn lañ, ñoom ñaar ñëpp benn lañ, parce que Aziz say Mansour, Mansour ay Aziz. Donc ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm, mais di gërëm Mansour bu baax, ndax gis nañ ni mu ñu téye sunu ñaari combat yi mujj yëpp, moom moo ko tëgg ba tëggal ñu tey ci troisième combat. Réussite bi ñu am nag vraiment ci ñaari combat yi, yàlla nañu Yàlla defal jàmm aussi tamit bañ am ko ci beneen bii ci des. Donc nag xam nañ ne seen mbër la ñuy bëree, xam nañ ne aussi tamit parcelle la ñuy bëree, promoteur ba aussi tamit parcelle la basé, mais Mansour moom doxewut noonu, waxewut noonu. Saa yuñ ko waxee mu ne Siteu sama frère la. Vraiment ñu ngi koy gërëm aussi tamit ci kàddu boobu muy wax toujours, di ko jëmmal aussi te di ko dëggal. Di gërëm sama famille yëpp, di gërëm Lansar bi ma nekk, di gërëm sama waa village Samba Sadio, fa nga xamante ne nien fa la ma lépp fekk, te di leen xamal ne am nañ combat, nañ jaar fañ daan jaar. Il faut ma sàkku ñaan, ndax la village de Samba Sadio moom ku ne dégg na ko, la bataille de Samba Sadio, xale buy jàng sax ba ñëw semb doy jàngal nañ la ko. Kon xam nga ne ñun nag dëkkuñ ci dëkk yi, seen genre yi dëkk yi yéen Ñun ci dëkk yu mag a mag yi ci lañ dëkk, dëkk yi ñaan yi. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo muy Samba Sadio, ñu jaar fañ daan jaar, di woo île yépp, di ci jiital benn muy caalaan, ndax moo doon suñu base. Même bu dul ci combat Siteu, combat yu école de lutte bi am, wane nañ ci seen participation. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Donc di woo o fogole séeréer, loolu mbër mi dana ko waxal boppam. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Entretien bi, lu ci jub suñu borom la. Lépp luñ ci wax pour offenser ci nit tamit aussi, ñu ngi la ciy jégglu, ndax ñun bëgguñu wax lu ñaaw, bëgguñu wax aussi tamit lu ñu xamul. Donc ñu ngi gërëm ñëpp tey sant ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ak sutura ci lii ñu jëm, ci li nekk ci suñu kanam te mu yitteel Sénégalais yépp, muy affaire njiit bi. Comme nu ma ko waxee woon, yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci aussi ak alhamdulilahi rabbil alamina. Ma xaw a campagne tuuti que ministre bi di choisir, yàlla na nekk mu nekk ku nga xamante ne neen aussi, bien vrai que ku nga xamante ne neen daal ci suñu association lay jógee.
Voilà, le débat est campagne. Cheikh Niang def na campagne ci sama micro bi. J'espère que soo nekkee président moom, di nga ma woo ma nekk sa conseiller wala ma nekk sa chargé de communication. Cheikh Niang, président écurie Lansar, moom la leen dalaloon tey fii seen émission, ah, si fii si nga xam ne mooy chaîne Lutte TV. Di remercier aussi sama caméraman Pape Ndiaye. Maa ngi leen remercier, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Doo jàmbaar, dama lay duma. Barki yéen di Yàlla Muhammad, dama lay xool loo am, dama teggi sa tànk, dama lay kii dama amal, dama lay ku dul yow sax mënoo duma.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci arène nationale, ci diggante général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.